Mu ne huwal faslu laysa bil hasli. Mu ne téere boobu te mooy Alquran. Mu ne muy téere boo xam ne dafay tàqale dëgg ak fen. Téere la boo xam ne boo ci jàppee da nga xam lan mooy dëgg. Laysa bil hasli, nee na amul mbóosóor. Alquran rek ngay jàng, doo ci fekk benn jëf joo xam ne jëfi mbóosóor la, wala wax joo xam ne waxi mbóosóor la. Lu dul Alquran nag, maanaam soo demee mën nga ci fekk yi ak lu dul hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu dul waxi borom xam-xam yi. Soo demee mën nga faa fekk maanaam wax joo xam ne waxi mbóosóor lay doon. Mu ne man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Képp koo xam ne dafa bàyyi Alquran wan ko gannaaw ngir complexe rek, nee na Yàlla daf koy gàccal. Ñu bëree bëri surox nañ, ñu bëree bëri échec nañ, bàyyi giñ bàyyi Alquran ak wan giñ wan gannaaw Alquran moo tax ñu échec. Ba tey, wa man ittaqal huda fi gayrihi addalahu llahu. Képp koo xam ne yaa ngi ut njub, teg fi Alquran, dem di uti njub feneen fudul Alquran, nee na Yàlla daf lay sànk. Kon njub gi, pour ñu am ko, solution bi pour ñu am ko mooy fokk dañuy dawale Alquran. Mu ne wala tanqadi ajaibuhu. Alquran mooy téere boo xam ne ay kaawteefam, ay kéemtaanam du jeex. Jamono bu nekk rek mu ngi indi kéemtaan yu bees. Walladi lam tantahil jinnu is sami'tuhu, mooy téere boo xam ne li lay xamal ne téere bi kéemtaan la, Yàlla def na ci kéemtaan. Jinne yi keroog bañ nekkee ci Nasibina dégg Alquran, ñoom seeni bopp dañ naan inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi. Su fekkee ab jinne moo mën a dégg kàddu Alquran, ñu ne dégg nañ kàddu boo xam ne te mooy Alquran, kàddu boo xam ne bu yéeme la, képp koo xam ne jàpp na ci, sax na ci, daf lay gindi jëmale la ci njub. Lii la jinne yi wax. Kon su fekkee Alquran mooy téere bi nga xam ne jinne yi dégg nañ ko, xam ne mooy indi njub dëgg-dëgg, doomu aadama nga xam ne Yàlla moo ko fooral, wax na laqad xalaqnal insaana xadara xalaqa fa sawwa, yooyu yëpp Yàlla wax na ko, wa laqad karamnaa bani aadama. Doomu aadama rek moom la Yàlla may loo xam ne may ku kurut moom. Boo bëgg a tëdd, tànn fi ngay tëdd, tànn li ngay lekk, tànn fi ngay dem, loolu doomu aadama rek ko am. Leneen lu dul doomu aadama amul ko. Loolu lépp nag Yàlla teral gi mu teral doomu aadama, maanaam doomu aadama bu ko xamoon day fonk téere bi Yàlla bi. Ba tey ñu ne man qaala bihi sadaqa, képp koo xam ne yaa ngi wax ci Alquran rek, sa wax ji dëgg lay doon, sa wax ji sawaab lay doon. Moo tax benn borom xam-xam ne kullul ulumi siwal qur'ani madiatun ilal hadisi wa ilal fiqhi fi diini. Mu ne mboolem xam-xam yi boo ci jàppee da ngay sànku, ba mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu Alquran la wala xam-xamu hadis. Kon dëgg-dëgg Alquran la ñu noonu, wa man amila bihi rasada, képp koo xam ne yaa ngi jëfee Alquran rek, Yàlla daf lay jubal. Wa man xakama bihi adala, képp kuy xattewoo di xattewoo ci nusuusi Alquran yi rek, Yàlla dana mandul sa atte boobu, sa atte boobu dafay nekk atte boo xam ne bu wér la. Wa man daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqimin. Alquran mooy téere boo xam ne képp kuy woo nit ñi, maanaam di leen bëgg a jubal, di leen woo ci Alquran, dëgg-dëgg yaa ngi orienté nit ñi, di leen jëmal ci yoonu siratakal mustaqim. Kon mbokk yi, téere la boo xam ne ñëpp war nañ ko jàng. Gis nga tey am na tey sa appareil bi nga xam ne moom nga jënd, am na catalogue boo xam ne mu ngi ci. Boo ko jëndee moo lay permettre, maanaam moo lay tegtal nga xam téléphone bi fooy duggee ak fooy génnee. Bu téléphone bi yàqoo wala nooy def ba xam kotu téléphone bi. Alquran yi catalogue la boo xam ne Yàlla moo ñu ko yónnee, leetar la boo xam ne Yàlla moo ñu ko yónnee. Kenn ku nekk war na koo jàng, xam li nga xam ne moo dox sa digganteeg sa borom. Kon mbokk yi, nañ dawaliyaat Alquran, nañ dawaliyaat ñooñ Alquran, ndaxte ahlul qur'ani ahlullaahi lañ wax, ñooñ Alquran ñooy ñooñ Yàlla. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba pare di ko jàngale. Kon mbokk yi, darsu baa ngi noonu. In uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.